Ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu dul waxi koppar, du waxi koom, waxi politique la mbaa xew-xew jamono. Daanaka ci ñeent ponk yooyee la yéen a kay xëy di wax. Doore ko ak waxi koppar ak L'Observateur bi ñu wax ne document bi ñu dëxëñ programmation budgétaire et économie pluriannuelle ci diggante 2022 ak 2024, ministre des Finances di Abdoulaye Daouda Diallo beccil na ko député yi démb. Mbir yàgg nañu tëddee, journal bi tojal nañu ko ba tojolaale ñu fi état bi fas yéene def yitte ci budget déwén bi mu di 2022. Libération nañu démb ca kanamu Assemblée nationale, ministre finance di Abdoulaye Daouda Diallo jukki na fa yi nga xam ne 2012 ak léegi état bu Sénégal def na ci ay jéego yu rëy, mu di ci mbay mi, di ci wàllu mine, wàllu énergie, tali yi, mbirum njàng mi, ndox mi, wàllu wér gi yaram gi, assainissement gi, ba ci protection sociale gi. Moom mi ko doon toj ak doon ko tinki ci Assemblée nationale di Abdoulaye Daouda Diallo, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne ca député ya mu doon waxal, ñu bari simil nañu ko sàppo, félicité ko ci ab liggéey dugg ci réew mi. Yu ca bari du dëgg, ñi fare ci opposition bi ñooy sos ak di fabriquer seen chiffres yi bopp. Les Échos nañu ministre finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo wax na démb ci Assemblée nationale ne budget réewum Sénégal ngir déwén ñoo ngi ko natt ci lu ëpp 500 milliards. Ku jëg réew mi quotidien bindal ñu ne député opposition yi doon ŋàññi ak jéebaane jooyandeek coppite yi ñuy def ci code pénal be code procédure pénale bi la ñu ne woon dañuy dem clamé ji ko ca Conseil constitutionnel, def nañu ko démb, dem nañu déposé seenub recours. Honorable député Cheikh Bamba Dièye bokk ci ñu ko yóbbu woon di ñu wax ci xët mu njëkku Les Échos ne yaakaar naa bokk ne gile yoon Conseil constitutionnel dinañu bett, lu ko mooy rek ñu ne ko fi ñukk ne yekk. Du Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci réforme yu mag yi président Macky Sall di def ci réew mi, gis ca ne réforme yooyee yu ca bari ci diggante forcé ko nit ñi ak def ca lu leerul ci boppu nit ñi ca lay doon. Ki mu doon di président Macky Sall, journal beneen bu xëy ab taxaw seetlu ci moom moo di Enquête dina kay ni mu joxe bopp dëkki kaw yi la xëy di càmbar ay conseil des ministres décentralisé fii, ay tournée économique fa ca des. Ba mu faloo 2012 ak léegi, yéenekaay bi nee nañu li muy fexe moo di nit ñi di ko xoolee bëtu nit kuy jëf ak nit kuy déglu waa kaw gi. Ci kaw loolee, journal La Tribune li ko jaaxal ba mu xëy di ko gëstu moo di bërki démb bi Mburu Sall di dem ca kees, lu tax kenn gisu fa Sow Seck? Nee nañu absence yu Idrissa Seck ci nganu Macky Sall gi, gaaña ñoo ngi cay wax lu nekk. Ku nekk bawal xam nga ko baa nga dégg aw turam. L'Observateur nañu kooku mooy ndaw si di soxna Ami Mbàkke, ñu tuddee ko Mère Teresa. Yéenekaay bi nañu cim ndaje mu ñu ko ndayele woon jëmoon ci neexal élèves yu jigéen yi gën a taqe ci wàllu mathématique ak science, mu di Miss mathématique ak Miss science, fa la xamle moom soxna Ami Mbàkke Mère Teresa doon it dage bu ministère emploi formation professionnelle ne ci élection locale yi ñu jëm samp na am dëndam ca conseil départemental bu Mbàkke. Maanaam soxna Ami Mbàkke nee na candidat la ca conseil départemental ba ca Mbàkke. Marché ba ca Sandaga ak la fa xew ca la jëm. Journal lay fa nañu maire bu Ndakaaru di Soham Wardini ak maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye, ku ci nekk ci ñoom day xëccu ngir bëgg a yore defaraan geek yorin wi ñeel marché Sandaga. Ci jamono jooje, journal lay fa mi ngi ñuy xibaar na ñene woon ca marché Sandaga ñu yëkkatee leen fa toj barab ba, ñooñee ba léegi tey la ñu gën a jaaxle, tey la ñu gën a waaru. Nabi Mané weere na. Libération nañu moo taxit weeru na ba far waaru. Ubbil yéenekaay bi. Nabi Mané ñu naan ko Abdoulaye, benn jaaykatu fruit la bu cosaanoo ca Guinée, am 31 at, dëkk ca Yëmbal benn barak. Ci fruit ya muy jaay ci lay peege ay xale yu jigéen yu ndaw, di leen ko neexale ba jaara ci di leen saay-saaye. Ki mu ko mujjee def, Libération nee nañu benn xale bu jigéen la bu toll ci 12 at. Ñaari yoon la ko waaji violé ba mu jëlee ci ëmbum 3 weer. Daa demoon ci moom doon jëndi màdd, waaji nax ko ne ko topp ma dama lay may fruit, nax ko ba dugal ko ci ab néegam, violé ko fa. Te moom waaji def loole di Nabi Mané du guléet muy am lante ak yoon ci lu ni mel. Ne journal bi mi ngi ñuy xamal ne 2012 yóbbu woon nañu ko kasa ndax loolu. Leneen ci Source A, nopp dalooti na, yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Loi bi criminalisé viol ak pédophilie ci réew mi, journal bi nee nañu am na ca lu ca nekk loo xam ne ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Ne ci article 320 bis ba dañu caa wax ne caresser mineur, maanaam raay, égal 5 ans jàpp 10 ans de prison.